أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkeel bu baax ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala lépp lu ciy tuyaaba, lépp lu ciy yiw, lépp lu ciy barke, lépp lu ciy xéewal, Yàlla na la ko defal, defal ñu ko incha allahu taala. Ñëw ak yow ci sa fukkeelu yóbbalu koor ak juróom, fa tabaarakallahu, ñu bàyyiwaat xel bu baax, yokkaat jaamu Yàlla yi. Mu mel ne weeru koor gaa ngi xaaj. Kon nag lépp luñ ci doon def te muy weeru promotion, nan ko yokk bala moo jeex. Yàlla nañ Yàlla may ñu àggale kook sago incha allah. Ñëw ak yow continuer ci cant googu nga xamante ne si ñu ngi ci war a nekk, sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Waaw, sant Yàlla, ñu ngi la doon wax ci aaya yi nga xamante ne si Yàlla ngi ciy digle ak cant. Waaw, Yàlla ngi ciy digle ak cant. Waaye mbokk yi, cant gi war a jiitu ci sant yi ñuy sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, donte jiitaluñ ko woon ndax danoo toppoon aaya yooyu nga xamante ne si ñooy wax ci sant rek. Waaye cant gi jiitu mooy sant gi Yàlla nit war a sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala ci def gim ko def muy jullit, def gim ko def mu bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye def gim ko def muy nit, muy li ko gënal ci lépp lum bind. Mbokk yi, yooyu di ay xéewal yoo xam ne nit mënu koo sant Yàlla cant gu doy. Mbokk yi, bu la Yàlla defee jullit, desee la tula dara, lépp lum la defalati bonus la. Bu la Yàlla defee jullit, lépp lum la defalati bonus la. Bu la nit ki, bu la Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala defee nga bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, desee la tula dara. Waaye bu la Yàlla bindee ngay nit, desee la tula dara. Mënoon na laa bind def la leneen, mënoon na laa bind def la keneen, mënoon na laa bind boole la feneen. Ndax ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Alhamdulillahi rabbil alamin. War nañ ko cee sant bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek mënuñu ko koo fay. Waaye cant dëgg daal day basé wu ci reconnaître xéewal yi la Yàlla defal. Waaw, da ngay reconnaître, da ngay nungu ne Yàlla defal na la ay xéewal. Waaw, da ngay nungu ne Yàlla defal na la ay xéewal, waaye di waxtaane xéewal yooyu te du ànd ak benn tiitaroog benn puukarewu, loola tamit xeetu cant la. Waaw, waaye di ko jëfandikoo, di ko utiliser tamit ci jaamu Yàlla. Waaw, Yàlla xéewal yim la defal, dee ko utiliser ci jaamu Yàlla. Waaw, sa tànk yi dee ci dox lu baax. Waaw, sa loxo yi dee ci def lu baax. Waaw, sa gémmiñ gi dee ci wax lu baax. Lépp rek, lépp xéewal yi la Yàlla may yépp, sa alal ji la Yàlla may, dee ko utiliser fu baax, bañ di ko def fu bon. Waaw, sa xel mi ak sa xam-xam bi ak sa xalaat bi, dee ko jëmale ci lu baax, waaye bul ci xalaat mukk luy yàq. Loolu xeetu cant la. Cant mooy foofu mooy lan? Mooy Yàlla lim la may nga jëf ci lu baax. Kon wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, Yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sa xéewal yi la sa borom defal, dee ko nettali te bul ca tiitaru. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne sax attaxaddusu bi nicmatillahi shukrun. Doon na wax ne nettali ak waxtaane xéewali Yàlla de ak cant la. Waaw, loolu ak cant la. Waaye wa tarkuha kufrun, ñàkk koo waxtaane day loola moom sakk jëf la. Mu daan nag wa man laa yashkurul qalila laa yashkurul, wa man laa yashkurul qalila laa yashkurul kathira. Ngeen baal ma. Mu ne képp ku dul sant ci lu tuuti du sant bu amee lu bari. Waaw, wa man laa yashkuri naasa laa yashkurillah. Mu ne képp ku dul sant nit ñi nag doo sant Yàlla. Mbokk yi, Yàlla du wàcc mukk di jox nit ki ab 10 000 wala di ko jox xéewal wala di ko jox mu lekk wala di ko jox mu naan wala di ko ñawal yére, déedéet. Lépp lu la Yàlla di defal am na ci loxo yum koy jaarale. Kon loxo yooya boo leen santul, cant ga ngay sant Yàlla, Yàlla du ko nungu. Kon nit ki war ngay sant say mbokki nit. Waaw, ki yëkkati alalam jox la, war nga koo sant, wëlbatiku ne Yàlla alhamdulillahi rabbil alamin, yow mi jaarale xéewal gi ci loxob diw. Waaw, waaye sant Yàlla rek kala defaloon xéewal gi wala ki Yàlla jaarale xéewal gi ci loxoom nga bañ koo sant, loola tamit jaaduwul, loola jaaduwul. Ndax nit sax léeg-léeg mu bëgg laa may dara, yónni doomam mu indil la ko, di nga sant waaja, waaye di nga sant doomam ji daw ba ñëw indil la ko, rawatina ak Yàlla nag. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Loolu di benn xeet ci xeetu cant yi. Te beneen bi mooy bu la Yàlla defalee ay xéewal, bu la Yàlla defalee xéewal mu feeñ ci yow. Waaw, bu la Yàlla defalee xéewal bokk na ci ni nga koy sante mooy mu feeñ ci yow, waaye kenn xamul am nga, kenn xamul amoo. Boo amee sa njaboot duñ ko xam. Waaw, da ngay mel ni toujours ku ñàkk. Boo amee sa yaram du ko xam, boo amee say mbokk duñ ko xam, boo amee say am di jàmm duñ ko xam, boo manee noonu duñ ci xam dara. Waaw, kon nit ki saa yu demee ba am ay mbokkam war nañoo yëg ne ah, diw kat am na, ndax mu ngi ciy baaxe ay mbokkam. Waaye nit ñi war nañoo xam ne am nga, ndax soppi nga sa melokaan ci lan melo, jëme ko ci melokaan bu gën. Waaw, waxuma nag nga soppi doxin nag commencé aji bagg, déedéet. Waaye ki Yàlla mayoon li mu daan dépense xëy na muy yam ci 1000 francs wala ci 2000, Yàlla bette ko xéewal, bu bëggee continuer 1000 francs yooyu ak 2000 yooya, kooka santul Yàlla, déedéet. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne inna Allaha yuhibbu an yara athara nicmatihi ala abdi. Yàlla bëgg na jaam bu mu may mu gis ne kat ah, sama jaam bi kat feeñal na may gi ma ko may ci boppam, feeñal na ko ci ay mbokkam, feeñal na ko ci sama jaam yu néew doole yi. Waaw, sama jaam yu néew doole yi. Loolu tax Umar ibn Abdul Aziz daan wax ne tadakkaru ni'ama fa inna dhikraha shukrun. Nan na wax ne dee leen fàttaliku tey tudd xéewal yi leen Yàlla defal, ndax di ko tudd ak di ko fàttaliku kat loolu sant la, cant la goo xamante ne si Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bëgg na ko lool. Waaye bokk na ci xeeti sant yooyu nangub dogal. Waaw, nangub dogal. Yàlla bu dogalee ci yow lu neex ak lu naqari yépp, rawatina lu naqari li, nga nangul ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, loola Yàlla ak cant la koy jàppe. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne su fekkee ne Yàlla dafa jël ci benn jaam njabootam, doomam, ya malaaka yi bu ñu ñëwee, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa naan leen waaye ndax dangeen a faat sama doomi jaam ba? Ñu ne ko waawow. Mu ne kon dey jël ngeen meññeefu xolam. Waaw, jël ngeen meññeefu xolam, jël ngeen lu foor ci moom. Waaw, ñu ne ko waawow, wallaay loolu lan def, ndax loola mooy sa ndigal. Yàlla ne leen waa sama jaam bi, bi ngeen defee loolu lan la wax? Ah, Yàlla daf laa sant rek delloo lépp ci yow, daan ne sant naa, muñ naa, delloo naa lépp Yàlla. Muy baat boobu ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla ne sunu borom subhaanahu wa taala ne malaaka yi kon de dem leen aljanna ngeen tabaxalal ma ko fa benn néeg wala boog benn kër, benn appartement. Bu ngeen demee ngeen, bu ngeen defaree ba pare ngeen bind ca néeg ba ne lii mooy baytul xamdi, mooy kërug sama jaam bi nga xamante ne si dama ko def lu metti mu sant ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daf ñuy digal sujjuudu shukri. Waaw, mooy bu nu amee mbégte, ginnaaw bu nu amee naqar sant Yàlla, bu nu amee mbégte ñu sujjoot. Waaw, sujjoot léeg-léeg ñu gis ko ku am mbégte sujjoot. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon digle. Boo amee mbégte, boo amee bànneex bu la ëpp doole, bul yuuxu, bul jibile, bul saaga, bul wax naka sudul noonu, bul wax diwama ko may, déedéet.
Rotal rek sujjoot, teg sa jëbi ci suuf, sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo la defal xéewal googu noonu. Ndax lan? Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Mbokk yi, wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na bu ngeen yoroon seeni baaraam ne yéen a ngi konte xéewal yi ma leen defal, du ngeen ko matal mukk. Waaw, du ngeen ko matal mukk, ndax dangay dajale ba ne xéewal yi yépp la ma Yàlla defal. Waa diir bi nga toog di konte xéewal yooyu nag, diir boobu, facture booba noona, Yàlla baal la ko, may la ko, loola ci xéewal yim la defal la. Xel mi nga am ba mën a konte, baaraam yi ngay wàññee, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala lépp ay xéewalam la. Kon wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, bu nu ko sax jéem, mbokk yi, bu nu ko sax jéem wàññi xéewali Yàlla yi, nan koy sant saa su nekk. Waaw, nan koy sant saa su nekk moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nan bàyyi saalit yi. Ku santul saalit, ku santul saalit, te Yàlla lim ñu defal, Yàlla lim ñu defal kenn xamul num toll, kenn xamul num toll. Kon nan bàyyi caalit gi, nan bàyyi caalit gi tey sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk mi, incha allahu taala, bu suba ñu àggale tomb boobu. Lu ci rafet Yàlla la sunu borom subhaanahu wa taala, lu ci ñaaw man mii la. Seen mbokkum daara Ibrahima Sow la woon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.